Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Li ñépp bëgg a xam muy Sonko Aminata Diop ak Dammeel, kan moo daan? Ci mboot boobu nga xam ne ci la Dammeel gën a foor, kum ko def nga ñàkk combat. Te Sonko bañ koy moytuloo ndorom yi nga xam ne moo yore xam-xam bu bari bi, wax na ko ne li ma gis, Dammeel ci mboot rekk la la mën a daane, te boo sàgganee ba mu mboot la, di nga ñàkk combat bi. Mboot boobu nag am na ci biir kombaam moom ak Dammeel ba jël am, waaye Sonko moo mujjee daan Dammeel jël bu rëy rëy.
Ndeysaan, coow li dal ne kurtum ca dëkk ba, yuuxaloo yi mel ne tulli ak màlle. Waa dëkk boobu di làmbu, ñépp a nga yanu seeni loxo di yuuxu, ànd ak mbégte mu kenn mënul àkk fan la yam. Seen buur boobu di buur Makkaan jug na ànd ak mbooloo mi di yuuxu, am mbégte lool ndax jël bi nga xam ne Sonko daan na ko Dammeel, gëmewu ko. Dammeel tam toog ca digg géew ba, àddinaam yépp yàqu, ndax mësul yaakaar ne Sonko Aminata Diop mën na koo daaneel. Ndono bi Sonko daanee Dammeel gëmewu ko, ndax li nga xam ne moom la Dammeel waroon a daanee Sonko, te foofu rekk la mënoon jaar ba daan ko. Kontureel bi moo am, ndax Sonko moo ci mujjee daaneel Dammeel. Ndono yuuxu, daw dugg ci biir géew bi, daldi fob Sonko di wër ak moom ci biir géew bi, ba yàgg mu wàccee ko, daldi koy tungam di wër ak moom ci digg géew bi. Yuuxaloo yi jolli na, way yi jolli, géwél yaa ngay tëgg, dëkk ba neex lool, ndax seen doomu dëkk moo am ndam lu rëy. Sonko Aminata Diop nekk na buuru làmb, mbër mi gën a kawe ci digg géew bi, mbër mi ëpp daraja ci biir géew bi, waaye tam mbër mi dàq bëre ci digg géew boobu di làmbu. Sonko Aminata Diop Doon na roi des arènes. Ndeysaan, Dammeel tëdd ca digg géew ba di jooy ay jooy yu metti, am lu ko metti loolu, am lu ko naqari, ndax li nekkoon ci ay loxoom ay ati ati at, ku nekk di ko seedeel ak mën a bëreem ak bëri gàllaajam, ñépp teg ko ca kaw. Bis boobu Yàlla teggi na ko ci ay loxoom, teg ko ci yeneeni loxo. Waaye Dammeel mel ne ku gëmul Yàlla, tëdd ca digg géew ba di jooy ay jooy yu metti, lànk bañ ne du génn géew ba. Ku nekk ñëw na wax. Buur Màkkaan di buuru làmb ñëw na wax ak moom, waaye Dammeel di jooy, nanguwul génn géew bi. Ñi mu àndal ñëw nañu yëkkati ko, waaye àttanuñ ko ndax dooleem ju bari. Buur bi ko indi ñëw na wax ak moom, waaye Dammeel di jooy ak di xataraayu, nanguwul génn géew ba, ndax moom lañuy xaar mu jug defaru, ñu amal seen dernier waxtaan, ku nekk dellu ci sa dëkk. Waaye Dammeel nanguwul jug mukk ca digg géew ba ndax gàcce ak am lu ko naqari. Sonko Aminata Jóob daldi ñëw sukk ci kanamam, ne ko: "Mbër, jàmbaar nga te ku mën a bëre nga, ku bari gàllaaj nga. Dafa fekk ni Yàlla moo ànd ak man, ndax combat bi kenn deful woon yaakaar ne dinaa la daan, ndax daray gàllaaj awma ko ci combat bi. Gàllaaj gi ma yoroon yépp jël nga ko boole kook say gàllaaj ngir mën a am ndam. Sama kàttan ak sama man-man ci la ma Yàlla suturaal ba ma daan la." Sonko dal ne ko: "Dammeel, liy jóge ci say loxo ñëw ci samay loxo dina doon lu metti, waaye boo ko muñee rekk te nangu ndogalu Yàlla, dina doon lu neex, ndax lu Yàlla dogal, bu ko jaam bi bàyyee xel rekk, dootul doon naqar ci moom, waaye day doon kontureel bi, ndax day nekk bànneex bu kenn mënul àpp fan la yem." Dammeel daldi siggi, daldi xoolante ak Sonko. Sonko daldi jug taxaw, tàllal ko loxoom. Dammeel daldi téye ci loxo Sonko, daldi jug taxaw. Noonu la Dammeel jàppee loxo Sonko, daldi koy yëkkati. Mbooloo ma tam ñépp tàccu, yuuxaloo, ñépp xam ne ma Dammeel nangu na. Dammeel ak Sonko daldi lëngoo. Noonu tam buur Màkkaan ak buur bi nga xam ne moo indi Dammeel, ñoom ñaar ñu daldi dugg ci biir géew bi. Noonu la buur Màkkaan waxee ab géwalam na wax mbooloo mi ñépp dégloo, ñu yëkkati seen dernier kàddu. Bu ko defee mbooloo ma mën a yeeweeku, ku nekk delluwaat ca sag njaboot. Noonu tam la géwal ba fëggee ab ndëndam, daldi xamal loolu waa dëkk ba. Ñépp tam daldi noppi, pénc mën a tekk. Buur Màkkaan daldi yëkkati kàddu, dal ne: "Sant naa Yàlla bu baax, ndax lépp moom la, ndax Yàlla moo yore ndam di ko joxe, te tey jii man la àndal, ndax sama mbër mii nag di Sonko def na fi lu mbër mësul def ci tund bi, ndax diirub 3 fan mu daan fi ay nit yoo xam ne kenn mënu leen a lim te kenn mënu leen a boole ci benn tàkkusaan, daaneel leen, boole daaneel leen. Kon gàcce ngaalaama Sonko Aminata Diop, gàcceloo ma te it sigil nga ma ci samay kanamu nawle. Moo tax tey dinaa la defal lu rëy, dinaa la defal loo xam ne buur mësu koo defal ab jaamam." Noonu buur Màkkaan daldi geesu ay dagam, wax leen ñu indil ko seesu gàngunaayam bi nga xam ne ci la buur di toog. Ñu andi ko ca digg pénc mi.
Buur daldi wax Sonko Aminata Diop mu toog ci sées bi. Sonko insisté na ndax seesu buur ab jaamam waru cee toog, waaye mu xam ne ndigal la, mu daldi toog ci sées bi. Buur daldi jël yetam jox ko Sonko, Sonko daldi tee, mu simmi mbaxanam buur bi mu soloon, muy mbaxanam koron bi, daldi koy solal Sonko, ne ko seesu or bi ak yatu or bi ak mbaxana mi nga xam ne lépp or la, bis na tey dugal naa ko ci làmb ji, te sama mbër moo ci njëkk a toog, muy Sonko Aminata Diop. Waa dëkk ba tam kontaan loolu ci loolu nga xam ne buur Màkkaan def na ko, neexalee ko Sonko ngir darajaal ko, kaweel ko ci ndam loolu mu am. Sonko tam jug taxaw sant mbooloo mi yépp, gërëm leen ndax gis na seen taxawaay, sant baayam, sant ndono ak jëfe Yàlla, waaye tam sant buur Màkkaan bu baax ndax gis na taxawaayam ci combat bi. Noonu tam Sonko daldi jàkkaarloog Dammel ne ko nag doo perte benn yoon, naam neexal yiñ la tegaloon gañewoo ci benn, waaye nag du tax nga perte, ndaxte biiru xuuru bul ca dugg, am naa fa alal ju bari te man rekk maa yor caabi ji. Alal jooju tam tegoon naa ko ci sama combat ak yow, waaye nag Yàlla mi dara tawul xañ na la ko, delloowaat ma sama alal. May naa ci laay mi nga xam ne moo loon jongante ak ñun te man ak Dammeel ñun ñaar ñépp daan ko, may naa ko ci benn jalu or. Waaye tam Dammeel mi nga xam ne moo dem ak man final, may naa ko ci ñaari jali or. Waaye tam bëgg naa ngeen des ci dëkk bi guddik tey, ñu defal leen feet bu mag, dalal leen, wane seenug jàmbaar. Bu ñu fanaanee ba xëy suba, ngeen soog a wéyal seenub yoon, delluwaat ca seenub dëkk.
Masha Allah, yéen daal seeni góor a man sunuy góor, waaye itam seeni jigéen a man sunuy jigéen. Ginaar yi moom saalit naa ci, lekk naa ci ba sama biir bi wadd. Aca kon feet bi tàmbali na, waa village ñépp daje nañu ca penc ma. Nañu jug te àgg ca penc ma.
Noonu la événement bu rëy boobu jàllee ba am 2 fan. Buur Màkkaan yeewi na ay ganam. Buur ya ñëwoon, ku nekk àndaat nga ak say dag ak say mbër, delluwaat ca sa dëkk village. Ndam la des na dëkk boobu di làmb. Buur des na ak ñetti jàmbaaram, ñaar ñi confirmé nañ seenu njàmbaar, mu des kenn. Kenn kooku kan la? Jëfe Yàlla, xale bi ëppoon coow ca dëkk ba, ki nga xam ne lépp lu xewoon ci ñetti xale yi moo laan ko jiite. Tax na mu fes loolu ca dëkk ba, ñépp di ko bàyyi xel, ñépp xippi seeni bët ak di laajte Jëfe Yàlla moom génnam bi lan la ci def.
Ana ban sërica la indil waa dëkk bi? Ndax Sonko indil nañu buuru làmb, ndax liñ loon jooy ay at, tey jii doon na ko. Ndono tam képp ku ñaaw ci dëkk bi ak ñi rafetoon sax yokk na seenub taar ba ñun ñoo dàq ci tund bi. Kon ñoom ñaar confirmé nañ. Waaye moom Jëfe Yàlla, ana lan la def ci génnam bi? Waa dëkk baa ngay waxtaanee loolu. Waaye nag jamono boobu Jëfe Yàlla jaaxle na loolu, ndax lañu bind ca leetar ba, leetar ba jóge Guta, lañ ca bind tëj na ab boppam, jaxase na am xelam. Te ay moroomam fi ñu jaar ba am ndam, bëgg na fa jaar am ndam ci kanamu waa dëkk bi, teggi tuuma. Ndax ñi ëpp ci mbooloo mi ñoo ngi jëw Jëfe Yàlla naan moom de jàpp naa ne deful dara, ndax moom dafa yàgg a dof, ab dof la masa doon. Tuuma boobu Jëfe Yàlla bëgg na koo teggi ci ab deram, waaye pour mu teggi ko ci ab deram, il faut que mu confirmer ne dëkk boobu di Guta jamono bii mooy buur bi te moo ko jiite. Buur Màkkaan tam woolu na Jëfe Yàlla, waxtaan na ak moom. Jëfe Yàlla gën a confirmer la mu waxoon buur Màkkaan, ne ko Guta sama loxo la nekk, maa ko jiite. Ka nekk ca seesu buur ba maa ko dénk nguur gi ngir mu teel ma ko. Te saa buñ fa demee mu ne delloo waatuma sama nguur, faatal sama bakkan. Bul fa sax nekk di ma jaay ma nekk fa ab jaam. Faatal sama bakkan ma dee ci kanamu nit ñi, wala nga indiwaat ma ba ci dëkk bi nga rey ma ci kanamu mbooloo mi. Buur tam dégg na waxi Jëfe Yàlla, woote na am ndaje, waa dëkk ba yépp fekk nañ ko ca pénc ma. Buur Màkkaan jotale na xibaar bi waa dëkk ba. Nekk na mbetteel tam ci waa dëkk ba, ba ñu yëgee ne dëkk boobu di Guta, jëmm ji di Jëfe Yàlla teg na ci loxo ba nekk na buur bi. Am na ñu ko gëm, ndax Jëfe Yàlla ba muy ñëw, xeetu yére yi mu soloon, buur bu am daraja rekk a koy sol. Waaye tam xeet gim loon xeeñ, buur bu am daraja dong moo koy xeeñ. Tax na lenn lenn ci nit ñi gëm nañu Jëfe Yàlla nangu na Guta. Waaye mbooloo mi bu nekkee 100%, 10% yi képp ñoo gëm waxi Jëfe Yàlla ji. 90 yépp gëmuñu li Jëfe Yàlla di wax. Ndax Guta ñi fekkee histoire am, ràññee histoire am bu baax a baax, Jëfe Yàlla bu taxawee seen kanam ne jël na Guta ci loxoom moo ko jiite, kenn ci ñoom du ko gëm. Tànk nag teguñu ci seen bët. Ndax buur Màkkaan baayam bi nga xam ne moo jiite woon làmb, wax nañ leen histoire bi ni mu demee, dëkk boobu di Guta fa lañu faatee bakkanam. Buur Màkkaan daldi jox Jëfe Yàlla kàddu, ne ko jugal nga wax ak mbooloo mi, nga confirmer li nga wax ak man ci biir palais bi. Jëfe Yàlla daldi jug taxaw, ne maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi, di nuyu samay baay ak samay ndijaay, samay yaay ak samay impaañ, samay doom ak samay jarbaat, samay mag ak samay rakk. Li buur wax yépp tam maa ko wax, ndax man mii di Jëfe Yàlla, bi ma génnee dëkk bii di làmbu, Yàlla dafa def ma dugg Guta, liggéey fa liggéey bu am solo. Xel mi nga xam ne moom ngeen di wax ne moom laa ñàkk, ne moom laa war a dond ci sama baay, sama xel moomu laa jariñoo ba teg Guta ci sama loxo. Jamono bii Guta maa ko jiite. Buur Màkkaan mi nag garanteel naa ko sama bakkan. Ginnaaw suba ci lañu war a ànd Guta. Bu ñu demee, ka ma dénk nguur gi pour mu teel ma ko, séeréel ma dëkk bi. Ma laaj ko nguur gi, mu bañ ne duma delloo nguur gi. Jox naa buur Màkkaan ndigal, na ma rey ca dëkk ba, wala mu àndaat ak man ba ci dëkk bi, woote waat ndaje comme ni ndaje mi mel, mu rey ma ci seen kanam. Waa dëkk ba yépp a ngay xoolante bi Jëfe Yàlla garante bakkanam. Ñenn ñenn commencé am yaakaar, ndax bakkan moom ku koy garante fu leer nga koy teg. Buur Màkkaan jóg taxaw daldi jëlaat kàddu, ne ko jërëjëf Jëfe Yàlla.
Bi nga taxawee ci kanamu mbooloo mi, wax leen li nga wax ak man ci biir pale bi. Kon Sonko Aminata Diop garanté woon na bakkanam daldi mucc. Ndono garanté woon na bakkanam daldi mucc. Jëfe Yàlla mii moo ci des te garanté na bakkanam. La mu garanté bakkanam nag, ginnaaw suba bu ñu xëyee na waa dëkk bi yépp génn gunge ñu, man ak moom ak Sonko ak Ndono ak lenn ci samay dag, ndax ginnaaw suba fajar tell ci lañu war a bàyyeekoo dëkk bii di Làmbu, dem dëkk boobu di Guta, xooli nguur gam fa bàyyi ba xam dëgg la wala du dëgg, ndax nag weddi gis daf cee bokkul. Jotaay ba tas na, buur Màkkaan yeewi na mbooloo ma, ku nekk delluwaat nga ca sa kër, waaye nag yóbbaale coow, ndax jëfe Yàlla Guta gi mu wax ne moo ko jiite jamono bi tëj na bopp mbooleem ku nekk ca dëkk ba, ñi ko gëm ak ñi ko gëmul, ndax loolu moom mënuñu koo gëm tànk teguñu ci seen bët. Noonu lañu nekkee ca coow la benn fan, ñaareelu fan nekk bis bi nga xam ne ci lañu war a départ dem dëkk boobu di Guta. Fajar googu tam coow li bari woon na loolu ca dëkk ba, ñépp a teel a yeewu di xaar départu buur ak jëfe Yàlla ak Ndono ak Sonko ngir ñu man leen a gunge ba ñu àgg ca buntu dëkk ba, ñu bàyyi leen ñu continuer. Buur tam noonu la dajalee 20 dag ci ay dagam, 20 dag yoo xam ne ñooy gàddu seen sécurité ngir yóbbu leen dëkk boobu di Guta.